Naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar. Mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi. Yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar. Mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi. Màggal gi nag moo ko daa def, lim ci digle da mooy ñu jaamu Yàlla ci sunna, sundigal laa ngi. Sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam, tàngal kafeem di bégal mbooloo mi, yoon waa ngi. Sëriñ bi dëli na ne koo gis mu mën ci bisam bii, bis ba ñuy jaaxle dañ koy ñee texeem gaa ngi. Ne ñaari nit bu ñu dendee, kii di fonk bisam bii dana raw kee ko fonkul, raas bu gaaw baa ngi. Tane na loo am ci duniyaa ji ci xeeti payin, ëllëg di lay raw, bu leen koy ñeeblu muur maa ngi. Sëriñ bi xam na ba xàmmee aljanaa ki yëfam, loo bëgg gis saw naqar dem wóor gu réy gaa ngi. Teewul mu wax ne bu waxtu màggalam gi di ñëw, danan ko yàkkaw li koo koy séentu noos gaa ngi. Nii bisiit yi di mel, nit ñépp maase di bég, bisam bisaa bu dikkee mooy raw lu wér laa ngi. Sëriñ bi woona la wuy sil, Yàlla moo ko defal, moo am lu dul jeex ta laa biir wuy si raw gaa ngi. Seex Abdulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi. Seex Abdulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi. Ndigal yi nag ñaare ngi yoo xam ne moom la bëggoon, mooy màggalam géeg jumaa ji, yaari yëf yaa ngi. Jumaa ji nag jëmm jéey mat waaye col gi du mat, te mbubb sax dañu koy fóot, yeesalam gaa ngi. Sëñ Babacar Jaxate tam am na lum nu waxoon, ndoortel jumaa ji lu yéemoo yéemu way yaa ngi. Li dee si am ci jumaa ji jar na xëy na rajax sa bopp toj ngir liggéeyal Bamba waar gaa ngi. Jumaa ji nag léegi bi mu yeggee, ndigal li fi des màggal gi rekk fi sës, màggal gu mag gaa ngi. Màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër.
Waaw, asalaamaaleykum. Kon mu mel ni ci état bi yi ñu doon barkeelu ci jëmm ju tedd Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan, ñoo ngi fii ci di ñuy wax Dakaaru Saam. Dakar gii nag mën nañoo wax ni fi la ko tedd ki daan faral di jóor ay rakkaam. Waxoon naa leen sànq ni leen nituk dafa boole woon xaqiqa, sariya ak xaqiqa. Mu mel ni foo ñu jóge muy dëndee fa la daan liggéey ay junni junni bëri ko di ko jox ko tedd ki Seexul Xadim. Waaye bu guddi jotee ba ñëpp di dallu, fii lay takk ndigam jàkkaarloog boromam di wéetal boromam ba fajar jot. Dakar gii ku ko fi mës a fekk ak sa bët bu xonq, bala nga fay jóge sa bët weex na. Nit musu fee dugg ak aajo lu dul ni aajo ja faju na. Jëmm ju ne fekk na ko ci ron Dakar gii mu faj say aajo. Waaju baax ju ne fekk na ko fi. Cheikh Mahamadul Moustapha bi ma ñëw, Cheikh Ousmane mi ngi koy wax ni fii ci ron Dakar gi Cheikh Mahamadul Moustapha taxaw na fi nii. Borom Dakar gii de lu baax ci yoon wi moom la, lu fi defaru moom la. Kon Dakar gii bëri na ci mag ñi ñuy wax ni man day bu ma demoon ba gisatuma lenn lu bokk Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan, su ma jëlee sama addiya dem ba ca Dakar ga ma gas ba mu xóot ma suul ko, gëm naa ne sëñ Mandoumbé jot na ci. Dakar googu mooy gii Dakar goo xam ni ku fi yàgg wéetal boromam la. Sëriñ Ibra Xujja mi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan ci kaw suuf moo wax ma dégg ci gémmiñam mu ne Cheikh Ibra Fall jóge na nii ci booru Xuru Mbàkke di ñëw, ñu di ko séen muy feeñe ka nëbbu ndax xuru moo nekk ci yoon bi. Ba mu yàgg mu leer na ni Cheikh Ibrahima Fall la. Bi mu ñëwee ba egsi ci Dakar gi, ñu nuyoo mbooloo mi may leen ñu ànd taxaw ci ron Dakar gi, ñu waxtaan seen waxtaanu biir ndax ñu jaxasoo woon lañ, ñu bokkoon ay yéen. Cheikh Ibra ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbakke, mu ne ko man de am naa lu ma yéem. Mu ne ko lan? Mu ne ko sëñ diw mbooloo mi ni mu bëree de yéem na ma. Waaw, lu waral loolu? Cheikh Ahmadou Ndoumbé ne ko ah Ibra Fall, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bu mu la jaaxal, jënd ak may bokkun, maag yow dañoo jënd Te ku jënd la nga jënd yaa ko moom. Li ñu yor ba keroog ñuy wal buftu bi du ñu teqali ko ak moom. Keppaar gi ba keroog ñuy wal buftu bi, jëmm juy laxasaayu du liggéey di jox Serigne Touba du fi jug. Moo Cheikh Rafal dañoo jënd loolu. Sëñ Ibrahima moo ma ko nettali ni ci Dakar gi la xewe woon. Kon Dakar la goo xam ni Serigne Modou yaa ngi may wax, journaliste yi, li ngeen def am na solo. Ñëw ci waaju baax, waxtaane mbiram, jeqi ay jalooreem, génne ko, nit ñi xam ko, roy ko, jariñu ca. Liggéey bu gën a rëy boobu amul. Ni xob yi toll, yàlla na seeni xéewal toll, yàlla na suñuy xéewal toll. Ku fi mës a ñëw ak saafara, saafara wu na. Ku mu soob, muy biir buy metti, muy bopp, muy lu mën a doon, roccul yóbbaale, di nga xam Cheikh Mandoumbe mooy kan.